Dikkati naa xët yaa xeer yi day ma ngay jógee fu ne dal ci kaw gouvernement. L'info yéeni kaay nan maan critique yi kay moom ma ngay jàbbaa jolle diggante Ada ak Boubacar Seye, Abdou Mbow ak Abdou Ndiaye ANC. Ku ne ngi wax ay bal jëm ci màngaan gi nga xam ne ña ngi ko bëgg màngaan loo xale yi ñu dem bitim réew. Laas yéeni kaay naan moom sa bopp tegal fii sama loxo, ñu gas ba mu xóot daal di suul, amatul ci mim réew. Ay junni junni ndaw ñoo daal di song tribunaux yi, song it baos ngir bëgg dem nag Espagne, di ñaari yoon yoo xam ne benn bokk saak sa morom di bu ñu projet bi dénkoon. Tribune yéen kaay naan leen tension, ah maa mën maa ëpp doole ma ñëw. Ñu ne ko acca, mu ne ay junni junni chômeur nekk fii ci réewum Sénégal ñoo daal di song baos nag. Moom régime bi daal di déclencher lu ñu duppee ab plan gàddaay. Lii nag di ab preuve boo xam ne lamb daj la, wane ni nag projet bi daal dinay xarangu sànni ñaari tànkam fa yàllaaxu. Yéen kaay bi dee média bay wax de naan leen Ousmane Sonko lan la doon wax ndaw yi, daf ni leen yéet ne leen yéen ndaw yi, sama ndawum réew yéen laay waxal, la ma waxoon laay waxaat, manu leen am ëllëg goo xam ni moo gën a ñoŋ lu mooy ëllëg goo xam ne fii ci réewum Sénégal ngeen ko amee. Lii la doon wax ba mu doonee opposant. Yéen kaayib des média bi naan man tey mi ngi ci nguur. Demal diwaanu Kaolack, demal diwaanu Pikine, demal ca Géejawaay, demal ca Kolda. Ndaw yi nag ña ngay roñ roñu ca tribunal ba di wut casier judiciaire ndax demuk Espagne nga xam ne dégg nañ ko, ñu dig leen ko ne dañ koy def fii ci réew mi. Bile initiative nag soo moytuwul nag dina gën a dëgëral inégalité ci réew mi. Dooleeg Sénégal tàbbi bitim réew tàppit fa yàllaaxu, te doole ña nga xam ne ñoo ko ëppale ci réew mi fi mu ne di ndaw yi, boo moytul moom la ñuy ñàkk ñu dem bitim réew. Ada moo ko daal di xamle. Tribune naan maan ba tey moom Babacar Ba Forum du justiciable wax na naan gouvernement gi nag dafa war a arrêté. Suñum réew dafa soxla capital humain, rawatina nag ndawam yi, ngir nag ñàkk gii ñu nekkee ñu mën cee jógee. Babacar a nga naan ndaw yi war a xamle it ne immigration circulaire bi ca Espagne mënta nekk saafara te du ko doon bay laa yow mi diin. Kon nag na gouvernement bi arrêté bi la initiative, waaye fexe nag def kéemtalaay kàttan ba yaakaar nag juddooti jëmale sunu ndaw yi, nañu dekkil yaakaar. Le Quotidien, Le Quotidien naan man loo ci mënti dégg, daanaka nag énergie ña ngi koy daal di génne yàgg na. Énergie bu désespoir la ko yéene kaay bi dippee, naan ndaw yi nag ña nga song ngir déposer ay dossier. ONG ADA xam le ni ab crise multiforme la. Abdoul Mbow naan leen trahison am na ci de, Ousmane Sonko def ko ndaw yi. Critique naan man rax ci dolli muy échec bu politique bu emploi bu réewum Sénégal. Les Échos naan kon xëccoo bu xante ci boppam moo mujjee am ci candidat yi ndax bari Kolda, Tambacounda ak Ndakaaru jaayante doole mujj caa am ngir déposer document yi. Bari na ci xale yu jigéen, waaye tam ay étudiants yoo xam ne bokk nañ ca candidat yi. L'Enquête Quotidien naan kon yaakaar gu yangi ku kañ lay daal di nuróol. Tebbil ma Ndakaaru ne ma tàppit Ziguinchor ba ci Louga ak feneen, ma ni la xëccoo baa fa. Ñenn ñi naan manque tri ak préparation am na ci. Moom L'Enquête naan man ci 152 ci ndaw yoo xam ne mai 2024 la ñu demoon, lu toll ci 50 ci ñoom réer nañ ma yi Europe. Moo ne day am na député boo xam ne bu diaspora ba la woon, ma nga naan tension ca condition liggéey ba. L'Observateur naan man en tout cas ndaw yi song nañ demuk Espagne gi, songu tool yi, mel ni ku naan bàyyi bàyyi seenum réew. Diggante yaakaar goo xam ne ubbiku nag ci dem ak métit goo xam ne moo fa nar a nekk ba ci jafe-jafey bopp. Yéen kaay bi naan man terewul ndaw yi moom tànn nan dem gi. Yéen kaay bi dee média mel ni ku naan leen yey rek, ndax insécurité alimentaire nag mi ngi daal di tawiku ci réew mi. Assuré ñaari repas ci bés bi daanaka ab luxe la ci réew mi ngir lekk nag njaboot gu bëri ña ngay daal di song gargot yi. Hygiène alimentaire gi nag kenn xoolatu ko ci. La cëpp solo mooy biir bi fees nga mën taxaw. Sud Quotidien naan man en tout cas potentiel extractif bu Sénégal gi ci wàllu négocier waat contrat yi, impact bu pétrole ak gaz bi ci napp gi. Lii tax na nag Sud Quotidien xëyee compte ak mécompte, jox kàddu professeur Moussa Sylla, ingénieur géologue, muy wax nag ci lëf lees gaz beeg pétrole bi mën a soppi ci sunu dundin. 24 heures yéen kaay naan kon démocratie sociale ci wàllu tréfonds yi, naan fii ci Sénégal ak dénduk Afrique, multinationales yi nga xam ne ñooy exploiter seeni ressources naturelles soob nañ démocratie politique bi ci tréfonds yooyee, te nag mënul garantir sénégalais yeeg africains yi ne prise en charge complète dina am ci seeni jafe-jafe. Le Soleil yéen kaay naan kon waxtu woowu ñu wax ci 20 at yoo xam ne loi d'orientation agro sylvopastorale def nañ ko. Yéen kaay bi naan man France impact ya bari wu ca, adopté nañ ko 2024 ci réewum Sénégal, mu war a joyanti mbay mi, waaye bilan ba daal ma ngay daal di biiju. Fi mu ne nag état ba ak acteur ya songu nan nag nees def ba réviser ko, xoolaat ko ngir mu mën a jëriñ askan wi. Le Point ci naan man Parti socialiste acte 2 bu courant goo xam ne paa yaak maire yaa ko séq ca la ñu toll. Conflit bu génération nag moo nar a am ca Parti socialiste. Fi mu ne nag ndaw yaak mag yaay xëccoo parti ba. Serigne Mbaye Thiam, Alioune Ndoye ak Yaya Diallo wane ni gouvernance Parti socialiste gi baaxul. Ancien ministre bii di Serigne Mbaye Thiam.
Thiam dal ci kaw kay yorin gi moom Aminata Mbengue Ndiaye, Aïda Sow Diawara, Cheikh Seck ak ñeneen lank ne mani la Cissé duñ ko bàyyee xale ya. Courant bu Robert Sagna ak ñamu àndal daal di judduwaat. Waxtu woowu yéene kaay bi moom Le Point Actu naan maan Cour des comptes ay bés gi ñu dëgmal fas na yéene nag publier rapport am. Ministère yi nga xam ne interpellé nañ leen yónnee nañ seen tontu cour ba. Booba Direct News ma nga xëyaat ci Fallou Awa Bousso moom Serigne Fallou Mbacke borom màggal Kazu Rajab ba. Le Point ñëwaat ci ndonoom moom Serigne Fallou Mbacke, lépp nag tënku ci gëm ak jaamu borom beeg toppay digaleem. Tribune Sport naan maan ak lu mën a am, Sénégal daal dinay fekkiwaat RDC, lépp jëm ci tirage bu Coupe d'Afrique des Nations. Moom Maroc nag nekk ci poule boo xam ne daal xaw na dëgër, Côte d'Ivoire bokk poule Cameroun. Yéen kaay bi naan maan réewum Sénégal daal ma nga ca poule D ba séq koog RDC, Bénin ak Botswana. Booba Libération yéen kaay naan maan ca song ba nu song riiw Baobab, juróom benn ñoo xam ne ay suspect la ñu teg nañ leen ci loxo, ña nga nag ñu téye ca Mbuur. L'Observateur naan maan boobu scandale ci wàllu bulet yi, moom police bi daal dinay door tell ràpp xët jëm ca mafia suppo ba. Lu ne daan génn ci ginnaaw xale yi jigéen yi, dem nag ba duñu sentir seen toogukaay yi, lu ne it daan ca wal di ca génn, rawatina ay dëtt yi cay bàyyeekoo. Médecin yeeg pharmacien yi takku ba mel ni sayub naana jàppale police nag mu daal di démasquer réseau malfaiteur ya. Am na benn vendeuse en ligne boo xam ne jàpp nañ ko, jàpp ñetti assistantam ak ñetti ñeneen ñoo xam ne dañuy jaay la ñu duppee bulet yi ñuy def ca ginnaaw, ña ngi leen jàppee ca marché Zinc. Yéen kaay Futur Média bi naan man réew mi lu ne am na fi daal. Ñett ñoo xam ne ay borom ñaari tur lañu, ñoo bëggoon séq ñoom ñett ñëpp def plan A3, ña nga tàbbi nag mujjee ci loxol police. Ndax waxuma la séq gu bon goo xam ne ñoom ñett waroon nañ ko séq, waaye coowal 20 000 juddu na ca, coowal drogue bi ñu duppee volet juddu na ca, tax ba ñaabar ñaabaree nañ leen daal di yóbbu ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.